Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Yal nañu Yàlla boole defal yiw, boole ñu defal sutura bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Dama am benn taaliq bu ma bëggoon a jàllale rek ci benn laaj bu ma dégg Seydi Jibril laaj ko al Ustaaz Busiri Sall ci bind aayab alquran jox nit ki mu naan. Mu ne ko loolu bu ñu ko nangulee sunu médecin yi wala bu ñu ko nangulee tubaab bi, lu tax mënuñu koo nangul sunu maam yi wala boog ñi nga xam ne ñooy faje nañ daan faje, di jël alquran di ko bind di leen ko jox ñuy naan? Bu ma juumul nag, dafa mel ni sëñ Busiri li mu wax mooy loolu sixra la ak njabar la, waaye bokkul ci ab tibb. Waaw, loolu nag xaw na maa jaaxal trop nag, xaw na maa jaaxal lool, ndax ak njabar moom dafay doon mbir moo xam ne day làmboo ak moy Yàlla. Moo xam dafa nekk sixru tafriq, nga xam ni dangay teqale ñaar, moo xam ñaar ñuy sëy la, wala baay ak doom la, wala nit ak xaritam la, wala mu nekk sixrul mahabba, te mooy nit ki nga xiirtal ko ci bëgg dara ba bëgg ga du jaadu, nga xam ne bëgg googu du sagoom. Ak it lu ñuy tuddee sixru taxyiil, nga xam ne nit ki day gis yoo xam ne maam du gis na mu mel, nga gis nit ki rek mu mel noo xam ne danga koy bañ, waaw, wala fa gis lu rafet mu ñaaw ci yow, loolu yëpp sexra koy def. Ak sexrul junuun, nga xam ne moom nit ki day tàggoog xelam, moom di fanaan ci seen yéeg, fanaan ci mbedd meek. Ak sexrul xumuul, nga xam ne nit ki day bëgg a beru, waaw, bu demee ci mbooloo sax bopp buy met di ko bëgg a rey, fokk day beru kalu benn ruq. Ak sexrul hawaatif, am yi wax ak yow di la tiital te doo ko gis. Ak sexrul marad, sexru boo xam day jàpp sa cër feebar ko, nga bëgg a dox doo mën a dox, waaw, bëgg a sëy doo mën a sëy. Ak sexrul nazif, jigéen ji di gis deret waxtu wu nekk, nga xam ne am na benn arq boo xam ne ci biir jigéen la nekk, bu ko seytaane këddaa rek dafay génnee deret. Fuqahaa yi di ko wax damul istixaada, atibaa yi di ko wax damul nazif, wala sexru taatil ziwaaj. Yooyu yëpp am na. Te jigéen ji bam lamb du mën a am boroom kër, wala góor gi bam lamb du mën a am soxna. Yooyu yëpp ay xeeti lor la yoo xam ne ki koy def li muy def teguwul ci ak yiw. Bum ci mën a doon dafay am ay shayatin yu muy dimbalikoo yoo xam ne ñoom ñooy def jeexital yooyu ci ki muy def sexru bi, ki njabar gi jëm ci moom. Loolu mën nañ cee wax lu yaatu sax, waaw, mën nañ cee wax lu bari, mais nag du loo xamul rek loolu sexra la, déedéet. Mais bind aayab alquran, ñu ne la aaya bii de boo ko bindee taf ko ci sa buntu nekk, seytaane du fa dugg, nga bind aaya ba taf fa, ñu ne loolu sexra la. Loolu kan nga tooñ? Sexra faaw day làmboo ak tooñ, làmboo ak lor, day làmboo ak tooñ, làmboo ak lor. Waaye luy jariñ moom mënul nekk sexar. Loo xam day jariñ te lorul kenn, loolu mënul nekk sexar, waaw, mënul nekk sexar. Waaw, ñu ne la aaya alquran bii de boo ko bindee def ko saafara, suul ko, sotti ko ci barab sàngam, barab booba dana am barke wala dana naat wala nangam nangam. Loolu du sexar, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom du sexar. Waaw, Du sexra. Moo tax man li oustaz tontu daal xam naa ne xaw na maa jaaxal lool moom. Xam naa bu ci ñëwaatoon leeral lan mooy sexra daal dana baax daal. Waaye lii mu wax nii moom defe naa ne jar na xoolaat. Ba ci ñi nga xam ne sax nanguwuñ bind alquran di ko jox kenn muy naan, dañuy wax ne dangay jàng mocc gi ci ndox mi, nga xam ne buxaaru ayatil quran yi ngay jàng di dem ci ndox mi ndax mu am ca jeexital nit ki naan ko. Waaye daanaka mooy mbind ma rek. Waaw, mooy mbind ma rek. Te loolu ñi koy bañ sax li tax mënuñoo sori ca bañ ka mooy Ibnu Taymiya ci boppam ci Majmuul Fatawa ci 19e bi moom daf caa daganal bind alquran jox aji feebar ji. Waaw, bind alquran jox ko mu naan, loolu daf ko faa daganal. Moo tax gaa yi, te gaa yi daanaka boo gisee ñi koy bañ yëpp ay taalibe Ibnu Taymiya lañ, moo tax mënuñoo sori ci bañ gi, tax mënuñ cee sori. Waaye ala kulli xaalin njabar moom ak njabar moom nekkul ci bind ab aaya alquran naan ko. Bind ab aaya alquran naan ko ngir lan? Ngir wut kiis, dama kiis la, loolu du njabar. Wala bind ab aaya alquran naan ko ngir am feebar booy faj ci sa yaram, moo xam aayatu shifa nga bind, moo xam ku ñu takk xala la, ñu ne am na juróomi saar yoo xam boo leen bindee naan leen xala gi tekkeeku, nga bind ko naan ko xala gi tekkeeku, loolu du njabar. Wax dëgg Yàlla loolu moom du njabar mukk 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 moom. Beneen bi itam li mu wax ne ar ruqya, def naa bu ma juumul itam tudd na ko ci waxam ne ak njabar la. Déedéet, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp ruqya boo xam ne làmboowul ak bokkaale rek mënees na koo léemoo. Ruqya bu mu mën a doon, bu mu mën a doon feek làmboowul ak shirk rek mënees na koo jëfandikoo. Te defe naa loolu moom ku ne war na koo xam, ku ne war na koo xam, te ku ne war na koo xam. Moo tax da doon wax aridu alayya ruqaakum, aridu alayya ruqaakum, gaaralal leen ma seen mocc yi ma xool. Waaw, ñu gaaral ko, moo xam mocc bëñ buy metti la, moo xam luggu jaan la, moo xam luggu jiit la, moo xam mocc ndigg luy metti wala wet gu rax la wala tànk yu metti, lu mu ci mën a doon, mocc ga feek ay kalima tayiba la rek, doonte le sax du xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte le du aaya alquran, feek ay kalima tayiba la rek manees na koo jëfandikoo, rawatina ñu di ko jëfandikoo di gis njariñ li. Moo tax man istataa an yanfaa axaahu fal yanfaahu. Waaye nag du lu waay xamul rek loola ak njabar la. Bind aayab alquran naan ko ngir tekki koo xam ne dañ koo takkoon xala, wala dañ koo takkoon biir buy metti, wala dañ koo takkoon bët yi di fulu, te am aaya bu koy tekki ñu xam ko di ko jëfandikoo. Loolu wax dëgg Yàlla tuddul sixra nag moom, loolu moom du sixra. Sixra daal moom génnul yooyu ma tuddoon, génnul yooyu ma tuddoon nga xam ne day làmboo ak mooy. Mën naa am sax kii def sixra bi baat yam doon jàng di ko ëf ca mbir ya di ko fas, baat yooya mën naa am làmboona ak tooñ, làmboona ak shirk. Wa min charri naffaathaati fil uqad. Waaye su fekkee yow la ngay wax alquran ju sell la, di ko ëf di ko fas, loolu bokkul ak kuy tooñ boroomam, koo xam ne la muy wax shirk la, loolu moom bokkul. Xam naa tomb bu mat a leeralaat la daal. Jàpp naa ne daal li ñuy tudde as-sihr leerul ci bopp ñu bari. Waaw, leerul ci bopp ñu bari de. Waaw, ke leerul ci bopp ñu bari. Waaw, leerul ci bopp ñu bari. Moo tax léeg-léeg buñ ne moom daal leerul ci bopp ñu bari daal, ke leerul ci bopp ñu baree bare bare bari.
Yal na Yàlla def tawfiq, Yàlla dooli sutura bu baax bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ki nga xam ne dafa lekk ñam, ñam wi des ci biiram reesul, dafa lekk yàpp, yàpp wi reesul, dana di am lu bare bari ñu di ci teg suñ bët. Wala mu naan soow, soow ma reesul, wala mu naan ataaya, ataaya ji reesul. Mu am ñax goo xam ne am na nu ñu koy liggéeyee ba wut ci sunguf, jël sa sunguf soo cof ca naan, cof ca naan, boo ko naanee boo toogee fekk 30 minute rek mu yëngal affaire ba nga wàcc ko mu génn ci bitti. Loolu ku naan shirk la. Loolu kay bu fekkee shirk la, naan comprimé bi la tubaab bi di jox shirk la. Ah, donte la sunguf soosee danga ko mooñee alquran, waaw, wala ki xam ayat yi nga xam ne bu ko jàngee ëf ko ci ndox wala mu bind ko xooj ko ci ndox naan ko dana faj feebar sàngam ci yaram. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu di wax shirk la moom, yaakaar naa ne, wala di wax ni sixra la, loolu moom xaw naa doy waar lool. Jàngataat mbir yi daal dana ci di baax, te di jàngataat mbir yi daal dana ci di baax, ndax lépp lu nit di wax ni sixra la war naa fekk mu am ay tegtal yu bir ne lii kat sixra la. Waaw, lii kat sixra la, ndax boo koy def da nga mooy Yàlla ci lii, da nga lor jaamu Yàlla bi ci nii. Waaw, loolu lu ñu waroon a seet la, waaye ne ñëw rek xamoo ko ne shirk la moom wala ne sixra la moom, yaakaar naa ni day dugg ci wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim, te warta demee noonu nag. Waaw, sëñ Modou Touré, maa ngi lay nuyu bu baax. Li nga bind sax maa ngi ko doon jéem a liir, waaye dafa mel ni comprendre ma li nga bëgg a wax. Waa turu docteur moom bidaa la rek, turu woo moom bidaa la, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba dem, Yàlla yónni ko mu woote lu ci diirub 23 at te kenn wooyoo ko ak docteur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saxaabaam yu tedd yi kenn wooyewu leen ay dakatira, naka noonu taabi'uuna yi ak taabi'u taabi'in, ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne ab docteur lañ lay wooye. Moo tax baatu ak docteur moom bidaa la. Après dañuy xool ba xam bidaa xasana la wala bidaa sayyi'a la. Koo xam ne da nga ne boroom xam-xam la, nga di ko màggal di ko wooye ak docteur, ak docteur, ak docteur, loolu bidaa la. Léegi buñ tegee loolu jaaniban, man ci benn kii, benn audio rek laa def taaliq, mooy bi muy wax ne bi ñu ko laajee bind alquran naan ko, ci boobu rek laa tontu. Waaye même yeneen yi nga wax ni alquran kenn terewul boole ko dara. Gannaaw ba nga xamee ne Ibnu Taymiya daganal na bind ko naan ko, kon kay boo ko bindee bu fekkee day ànd akub laax itam nga laax ko, waaw, laax ko lekk ko, waaw, ndax li nga def saafara ne ko secc naan kay mën nga cee togg laax naan ko, mën nga cee mooñ sunguf, waaw, naan ko faj ci feebar. Loolu kay wax dëgg Yàlla moom mënul nekk sixar moom, waaw, mënul nekkum njabar, waaw. Moom kay masaa'il yi léeg-léeg ñu bari dañ ci dul teey rek, ngay tëb rek daan ne waaw bii sixar la, bii loolu sixar la, loolu kenn du ko def, nangam sixar la. Fekk boo teeylu woon rek doo wax loolu, boo teeylu woon rek doo wax ne nangam sixar la, lu dul gannaaw ba nga ci defee gëstu bu doy ba noppi. Aadaat yeetim mënu koo def sixar, waaw, mënu koo def sixar, waaw, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy lugg jaan juróom-ñaari fatiha lañ koy lugge, duñ ko def 10 fatiha, buñ defee 10 duñ am liñ bëgg, duñ ko def juróom-benn, buñ ko defee juróom-benn duñ am liñ bëgg, waaye 17 fatiha lañ koy lugge, waaw. Waaw, loolu la. Am na ñoo xam ne itam buñ déggee ñu ne jaan màtt na diw ca barab sàngam, fañ toog lañuy téye dangar ji pour dootul yéeg, te falaqeeg naas lañ koy téye, te ab lim lañ koy jàng boo xam ne duñ ko manqué, Duñ koy yeesal. Waaw, ñi ciy am problème rek mooy ñi nga xam dañ naan lim boobu bidaa la, yonent bi waxu ko woon, waxi ko daanu ci saret yooyu. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Waaye daal xam naa ni bépp lim boo xam ne daal xam nañ secret ne ma ngay jariñ, ñu di ko jàng ci ab feebar, gis ne ma nga cay jeexital di jariñ, te loola di wax ju sell, wala muy alquran, wala muy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola moom luñ mën a jëfandikoo la. Bu fekkee ne dafa laaj ñu bind ko, boole ko sunguf sa, laax ko, lekk ko, dagan na. Comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya daganal na ñu bind ko, def ko saafara, naan ko. Waaw, moo tax loolu moom compliqué wul daal. Waaw, compliqué wul. Bu fekkee dindi nañ nañ ko xaw ma nañ koy waxati intima aadi, ndax kenn ku ci nekk fa nga féete nag ngay gën a nangu seeni xalaat. Waaye daal dëgg moom mbir la moo xam ne day nux nuxi ci xol, même boo ko kiiwul itam may ko fii, boo ko daal diwul nangootim, boo wéetee dana am num la def, nga xam ne dëgg, parce que dëgg dafa am doole lool, dafa am doole lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu ax, di leen baal, di leen ñaanal jàmm. Cheikh Al Khalifa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu sëñ Touré bi ñu fekkaat si bunt bi, ñu ngi leen ziyaara bu baax. Waa xam naa ni Cheikh Al Khalifa, macha Allah, ñu ngi topp waxtaan yi. Sexru daal li ci nekk Yàlla leeral na ko bam nàññ ci Alquran. Aaye bi Yàlla di wax wa tabaxu ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan, aaye boobu lépp luy njibar, lépp luy njibar, aaya bi daf ko tënk. Dafa def comparaison, aaya bi dafa def comparaison ñaar shayatin yi lañ doon jàngale ak Suleymaan lam doon jëf. Suleymaan lam doon jëf dafa niroog njibar, comme Moussa lam doon jëf dafa niroog njibar. Lan mooy différence ba? Mooy pas-pas ya. Différence ba mooy pas-pas ya lañ fas. Kee day def ci ndigal, kii di def ci weddi. Kon njibar munul am te weddi amul, njibar munul am te shirk amul, njibar munul am te yàq amul, njibar munul am ndigal Yàlla amul. Par exemple Souleymane da doon demee ndigal Yàlla, moo tax mu ne maa kafara Souleymane walakin shayatin kafaru. Seytaane yi ñoom ñoo weddi, moo tax la ñuy def defuñu ko ci ndigal, moo tax baaxul. Njibarkatu Firawna ya lañ doon def defuñu ko ci ndigal, moo tax baaxul. Mais gaaye lañ doon jàng ca Babel, lañ doon jàng jànguñu ko ci ndigalal Yàlla, moo tax baaxul. Te luñ fa doon jàng léegi nag suñ paree ci weddi gi lañ ko jànge, weddi lañ ko jànge, kufru lañ jànge, kufru lañ doon jëfandikoo, loola tax mu xaram, mooy njibar ga. Lan lañ doon jëfandikoo? Dañuy jàng lu leen di lor te du leen jariñ. Ñu fay jàng lu ñuy teqalee nit ak mbokkam, di fa jàng lu ñuy teqalee jëkkër ak jabaram. Kon donc yàq commencé na am. Kon yàq gi su duggee njibar lay tudd, détourné su duggee njibar lay tudd, lor su duggee njibar lay tudd. Leer na nañ ñi dafa tudd li nga xam ne mooy njibar. Yuallimuna naasa sixra, gis nga ak la ñu wàccee ca malaka ca Babel, Haarut ak Maarut, ku ñu doon jàngal lu ñu la doon wax bul weddi, bul weddi Yàlla. Luñ fa doon jàng lu ñuy teqalee nit ak nit ak soxnaam, luñ fa doon jàng lu ñuy lore nit, luñ fa doon jàng loo xam ne da leen di lor du leen jariñ. Kon lii mooy njibar, jeex na tàkk. Li ci des lépp loo mën a indi, shirk nekku ci, kufru nekku ci, lor nekku ci, loolu kenn ku mën a tuddee njibar. Bi ci des lan mooy alquran? Bi ci des lan mooy alquran? Xam nga ki ne la soo bindee alquranul karim naan ko dagan na, waaye soo ci boolee leneen daganul. Su boobaa dafa mel ne mbind ci boppam mooy lan? Alquran yaakaar naa du mbind mi mooy alquran bi, déedéet.
Parce que su boobaa loola, su boobaa lool mbind mi du alxuraan de, mbind mi si ay rumuz rek la yuñ koy xàmmee. Mbind mi ay rumuz la yuñ ko xàmmee. Te ku nekk xam na ne mbind moo xam chiffre bi la, moo xam dessin bañ dessiné woon bu njëkk la, di ko wëlbati di ko wëlbati ba def ko xaraf, xaraf wala ñee di ko jëfandikoo, ñee di ko jëfandikoo nale, xaraf yi dem ba teqalikoo, mbindum kee génn ca, mbindum kële génn ca, mbindum kële génn ca, moo xam waa Yaman la, moo xam waa Xijaaz la, moo xam waa Kuufa la, ak keneen ku mën a doon, moo xam Perse ya sax lañ ca génnewaat. Ku nekk génn ci sa mbindum bopp. Mbind yooya ay signe la yu ñuy xàmmee alxuraan, mais du mooy alxuraan. Kon donc suñu delloo ne jàppe ne alxuraan muy mbind mi, su boobaa jafe-jafe dafay am. Suñu de génnee chiffre ci mbir mi ne chiffre bi nangam daganul wala leneen, su boobaa problème dafay am. Chiffre kenn mun koo génne ci dara. Chiffre amul dara loo mën a def génne ci chiffre, mënul nekk. Looy def da nga compter. Ba nga commencé alxuraan bi ngay commencé aaya yi dañ la koo konteel, konteel lay saar, konteel lay xaraf, konteel la ay xisib, dem ba tuddal la ay samawaat saba, di la tuddal ardi, di la tuddal shams wal xamar bi xusbaan, tuddal la yeneen ak yeneen, tuddal la ay bis, tuddal la ay at, tuddal la ay semaine. Mais fooy génnee chiffre, fan nga mën a génnee chiffre? Mënoo génne chiffre, kenn mënul génne chiffre, kenn mënul génne chiffre ci àdduna. Moo tax yaakaar naa ne chiffre ku koy contesté dangaa duggagul ci àdduna, parce que tey li ngay ñaan, lan moo tax ñu lay def loo soo baaxeetu saalihaat 99? Lan moo tax yàlla asmaa yooyu nekk 99? Lu tax tisata achar ba la yàllay wax wa maa ja'alnaa iddatuhum ci surtout kii 19 yooyu, lu tax mu tudd ko ba pare ba mu ko tuddee daf ko lëm? Lu tax mu tudd chiffre nombre boobu, adat boobu? Adat yii ah lépp looy ubbi adat caabi la. Adat boo gis, chiffre boo gis caabi la. Caabi nag kenn mënul ubbi bunt te yoroo caabi. Lépp loo gis ci àdduna ay caabee koy ubbi. Tey soo fekkee ne damaa jël bëggoon a composer sa numéro mu nekk 76, ma def 77 du ma dugg. Soo nekkee 77 ma def 76 du ma dugg. Soo nekkee 70 wala 75 ma def leneen du ma dugg. Su ma juumee benn du ma dugg. 05 su ma ko juumee du ma dugg. Expliqué naa ko démb ci tey soo doon defar benn antenne, am na ay mesures yooyu jël. Mesures yooyu ay chiffres la. Chiffres yooyu soo ci juumee benn doo dugg. Chiffres yooyu soo ci juumee benn doo am image. Tey télé, tey médecin bi lay jox garab, su juumee ci posologie bi, te posologie bi mënoo ko tuddee bañ a tuddee chiffre, doo am, dootoo am, dutoo am la nga doon faj. Soo moytuwul mu rey wala mu du jariñ. Tensiomètre bi muy jël, suy jël sa tension, lan lay déglu? Sa battement cardiaque, sa xol ni muy fëgge, deret ji ni muy doxee di pomper ci biir yaram bi. Battement cardiaque boobu lu mu doon, dañ koy compter, tant de battement ngay am par seconde, moom lay déglu. Tensiomètre bi loolu la lay joxe, loolu du chiffre. Yow noyyi yi ngay noyyi, oxygène li nga ciy jël par bis, loolu du chiffre. Dañ koy compter, dañ koy limiter. Sa nopp yi, dégg bi ngay dégg, onde yi suy ñëw, la ngay lii ngay dégg bokkul ak la ñëw ci yow. Pourtant li ñëw ci yow ba nga dégg sa nopp mi ngi doon traversé ñeneen te dégguñu ko. Li ngay wax di ko génne, li ngay génne sa gémmiñ, li ngay dégg yow ma di ko génne sama gémmiñ ak li génn bokkul, mais nopp bi moo ko kii. Te loolu yëpp ay chiffre la, ay fréquence la, ay fréquence la. Donc mbir yi dafa weesu niveau biñ ciy waxee, dafa weesu fi affaire bi nekk. Moo tax ku ko jàpp le simple, wala nga di ko nattale nii, wala nga di ko jël ci téere yi quatrième siècle, cinquième siècle, da ngay soo moytul di nga ci daanu jël bu rëy rëy rëy. Affaire bi weesu na fi ñu koy kii.
Tey kenn mënul def. Gis nga, soo amee coffre-fort, ñu ne la code bi 1885 la, nga ñëw bëgg koo ubbi ci 1882 wala 1886, wala sa fréquence rajo ñu ne la 98.5 la, nga bëgg a def 98 kese, doo dégg dara. Kon lépp looy yónnee, lépp looy yónnee, soo juumee ci benn zéro nangam, doo dem, du dem. Loolu nga yónnee, kan moo koy capté, ku koy jàllale? Yàlla bi mu tàggatalee Suleymaan ngelaw ya, loolu mu tàggatal Suleymaan ngelaw, ci la ñuy jëfandikoo de, di ci def suñu satellite, di ci seetaan suñu télévision, di ci wax ci suñuy téléphone, di ci wax ci suñuy téléphone, di ci wax ci suñu di ci li ñuy def yépp ci la ñu koy defee. Parce que su doon li ñuy def kese kese te tàggat googu Yàlla tàggatal Suleymaan ngelaw yi, jox ko côté yi nga xam ne moom lay enveloppé onde yi pour mu dem utal koy fréquence, su dul loon joxuñu la côté yooyu, doo jàpp fenn, doo dégg dara. Te ba toog fële amoo benn côté di yable, dara du dem. Da ngay xam fi muy jaar, xam-xam la, da ngay xam fi muy jaar pour mën koo yónnee. Lépp loo gis xam-xam la. Gis nga mbir yi lépp ci àdduna ay xam-xam la. Li nga xam foofu nga xam, li nga xamul xamoo ko. Lépp loo xamul maandu ci, bàyyi ka xam mu dox ca. Ki xam nag su ci dee wax wala mu di ci dox, ki xamul na ko déglu, jàng ci moom pour xam ci. Loolu mooy li gën a sage, li gën a jub. Su lu loolu danay jaxase, parce que ku nekk fi sa xam-xam yam, foofu la sa ñàkk a xam tàmbalee. Kon donc il faut que ñu dellu siwaat di yam fi ñu xam. Su ko defee li ci des ñu bàyyi ñekk ca des la ñu xam, ñu dem ak moom. Xaraam na, dagan na, xaraam na, dagan na. Suñ boroom mooy xaraamal, mooy daganal. Am na ci yoo xam ne moo àdduna bee ànd, ku ko dindi doo dem fenn. Moteur bi tàkk ci lay doxee, nopp bi ngay déggee, téléphone bi ngay doxee ci lay doxee, kii ñaan, ñaan yi muy ñaan ci lay jaaree, ak yépp nag noonu lay doxee. Amul lenn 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 ci àdduna loo xam ne jaarul ci voie yooyu nga xam ne moom la suñ boroom jaarale mbir yi muy dem. Te loolu amul kenn koo mën a firi, ku mën a firi lii ñuy jëfandikoo lu dul ne lii soo ko defoon ci jamono dañ naan kii day njibar wala day xon, day gisaane. Pourtant ñu ngi koy def muy dem tey, te kenn neewul gisaane la, kenn neewul njibar la. Mais loxo suñu borom mi ngi ci biir. Ku nekk xam na ne li nga def ba sa téléphone bii di capté beneen téléphone di dem, wax ji di romb ku nekk te du ko mën a dégg, yow même jëm si yow rek yaa koy dégg, mu yónnee la ko directement. Loolu dafay dellu ci tàggat gu Yàlla tàggatal doomu aadama ngelaw mu jëfandikoo ko, tàggat gi mu ko tàggatal fer, weñ, mu jëfandikoo ko. Foofu lay dellu. Su dul foofu mënoo koo delloo fenn. Amul benn xam-xam bu la ko mën a tasaareel bu mën a xam dëgg dëgg lu nekk ci biir ba mën koo firi, amul. Kenn mënu laa wax sama wax ji su jógee sama téléphone dikk ci seen téléphone lu ko indi, fu mu jaar ba ñëw. Am na foo xam ne soo fa eggee mën nga expliquer nag, soo defee nii nii nii, soo defee nii nii nii, jàngale ko ba nga xam ne soo defee lii lii mu ñëw. Waaye soo paree la ko yóbbu, am na foofu da nga xam ne am na benn doole joo xam ne doole ju kenn gisul la, ju nekk ci ginnaaw te mooy doxal mbir mi. Kooku mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax borom xam-xam yépp gëm Yàlla, amul borom xam-xam bu mën a wedd Yàlla, amul. Man nañuy dof doflu wala nit ñi di leen ko jiiñ nag, waaye ñoom mënuñu wedd Yàlla parce que xam nañ li xew, xam ne li ñuy def nii Yàllaa ngi ci ginnaaw, am na force bu nekk ci ginnaaw, te force boobu mooy suñu borom. Mën nañu bañ a gëm diine bi wala ñu bañ a gëm diine bi, mais Yàlla moom mi buur bi xam ne mooy borom asamaan ak suuf, moo bind lépp, mooy borom kàttan gi, ñépp ko gëm. Képp ku xam dara gëm nga ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ziyaara, di leen bala wax, di leen jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara waa Waqul Jaal Xaq yëpp nag, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Waaw, man nag daanaka dem ba léegi, comme moom maa ngi Sénégal, dafa xaw a maanaam day xat-xat yi moo tax léeg-léeg damay wax daal di nekk ci yeneen i yitte, Bu ko defee da ngay gis ne am na ko la tontu, am na ko la tontu wala am na ko laaj, du ma ci bàyyi xel sax. Loolu moo tax am na yoo xam déglu naa ko, am na yoo xam déglu ma ko. Xanaa koo xam dafa laaj, jël ma ci suuf ni ma bàyyil naa la fa laaj, comme ni nga def nii, wala koo xam dafa tontu ni ma tontu naa sa kii bi. Bu ko defee ma ci soog a xam, ndaxte damay nekk ci ay occupation moo tax. Wante ruqiya bi ngay laaj, lan mooy ruqiya ak fu mu cosaanoo? Ruqiya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax baat bu gàtt boo xam ne dafa lambu lépp loo xam ni luy ruqiya bu baax ak bu baaxul, leeral na ko. Ndaxte dañ koo wax, dafa am ku ñëw ci moom ni ko: yaa rasulallah, ñun de kunna narqa fil jahiliya, ñun kat dañ daan léemu, parce que ruqiya mooy léemu, dañ daan léemu ca jamonoy jahiliya. Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam: i'ridu alayya ruqaakum, la ba'sa birruqa ma lam takun shirkan. I'ridu alayya ruqaakum, la ba'sa birruqa ma lam takun shirkan. Mbir mi leer na nañ, al hadis waadix jiddan. Maanaam Yonent bi ni gaaral leen ma seen ay léemu, ma xool seeni mocc, seeni mocc gaa, comme ni ko wolof di waxe. Ah, mocc nag aayul, manees na ko def, wante feeg nekkul bokkaale. Mbir mi leer na nañ. Léegi yow booy mocc, looy mocce? Ayatul kursi wax defal, alhamdulillah, qul huwa allahu ahad, waaw, alquranul karim amul problème, kooku amul benn iskaal. Alquranul karim amul iskaal. Yonent bi nee na ci fatiha: wa ma yudrika laallaha ruqiya, wa ma yudrika laallaha bi ay laalla alfatiha ruqiya. Business boobu ngay wax nag, loolu du saxaaba yi dañ koo defoon seen business, déedéet. Ab xew-xew bu amoon la, mooy saxaaba yi dañoo demoon nekkoon ci tukki, mu am dëkk bu ñu dem, ñu sàkku fa ngir ñooña berndeel leen, maanaam daal jox leen ñu lekk. Waa dëkk ba nanguwuñ ko, ñoom it ñu daal di toog ci peggu dëkk bi, ñu nekk foofa. Léegi far njiitu dëkk ba jaan màtt ko, ñu ñëw ci ñoom saxaaba yi, waa dëkk ba ñëw ci saxaaba yi ni leen: ah, yéen suñu njiit de, suñu kilifa gi jaan da koo màtt, léegi ñu bëggoon isa ndax amu leen luñ ko mën a mocce. Kon mooy ni mocc amoon na ci jaahiliya, waaye mocc ba amoon jaahiliya da cee amoon mocc boo xam ne ay bokkaay la. Léegi bañ ko waxee, benn saxaab yi daa jóg daa ni: man de mocckat laa, wante yéen dañoo ñëw sàkku ci yéen maanaam ak ñam lekk, ngeen bañ. Léegi nag ñun tamit man de duma mocc lu dul ngeen fay ñu. Loolu kay leer na, ndaxte dama laa jariñ, dama laa jariñ. Léegi waa dëkk ba ñu d'accord, ñu indi kilifa ga wala saxaaba yi dem ca, daa di jàng fatiha. Ba mu ko jàngee, ka annama nushita min iqaal, ka annama nushita min iqaal, dañoo nocci, dañoo métti bi ci dafa mel la lu ñu rocci ci saa si mu sedd, ñu jox ko ak jur. Loolu kay amul problème. Nekkul nag saxaaba yi dañ ko def liggéey comme ni nga ubbi sa bitik. Loolu moom da ngaa bëgg, da ngaa bëgg lu xorom rek, waaye loolu moom xam nga ni saxaaba yi defuñu loolu. Beneen bi, kan moo la wax mocc ñaan mënuñu ko def ci leenul arab? Bu dee alquran la moom, mënee su koo wax lenn lu dul ci li ko ni ko Yàlla wàcce. Bu dee alquran la, mënee su koo wax lenn lu dul ni ko Yàlla wàccee. Alquran moom alquran la. Ayatul kursi mënu ko wax ci wolof naan danga koy mocc, kon nekkatul alquran.
Qul huwa allahu ahad, ngir mu nekk qul huwa allahu ahad, da nga naan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye munoo wax ko ci wolof, kon léegi leneen la. Léegi nag yow bu fekkente ne dafa am sa loxo buy metti, tiim nga boolu ceeb di lekk di lekk di lekk ba sa loxo bi làggi, yaa ngi dégg, di metti ba sa loxo bi ba sa loxo bi tàyyi laay wax, wala boog toqi toqi laay ne ko arab, nga téye sa loxo daani Yàlla, Yàlla nga ma seeralal sama métti bi, daf ci tëfli, kooku kay amul problème, mën naa nekk. Dégg naa nga ne nga sujjoot, boo sujjootee mën nga wax ci wolof, loolu xilaaf la bayna ahli ilmi, kooku bul ko itlaaq, bul ko tijji rek daal di wax noonu mën ngaa sujjoot, boo sujjootee mën ngaa wax ci wolof, kooku am na borom xam-xam ngir Malik d'accord ci, Malik d'accord ci, Malik d'accord ci. Lu tax Malik lim gis mooy ci arab la war a nekk, ndax leen lu dul arab dafa nekkul dafa génn ak julli. Waaye li gën a wér mooy bu fekkee déggoo arab, xamoo ko, déggoo arab, donte xilaaf am na ci, maanaam ñu bare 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 dañu wuteeg Malik, loolu moom na leer nañ. Waaye pour wax la ni la mën ngaa wax, mën nga lu dul arab, bu dee ñaan la, da ngay ñaan Yàlla, mën nga koo wax ci lu dul arab, da ngay mocc, mën nga ko wax ci lu dul arab. Waaye bu fekkee mocc bi alquran la, kooku mënuñu ko wax lu dul ni ko Yàlla wàcce, mënuñu ko wax lu dul ni ko Yàlla, ni ko Jibril waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jottalee ñu ko noonu, noonee nga koy waxee. Kooku moom na leer nañ moom. Dégg naa fi yenn commentaire yoo xam ni, xam nga man sëñ Babacar, commentaire boo xam ni àndul ak ay adilla qur'aniya nabawiya, duma déranger wu, loolu duma ci sonal sama bopp. Xam nga di wax nii rek di théorie yi wax, kooku leer na kenn ko. Xam nga nangam mën naa am, nangam mën naa am, nangam mën naa am. Tey luy sa dalil, lan mooy sa dalil? Amul dalil bi noppil, amul bor, kooku doo ci wax, man duma ci tontu. Moom kay da nga naa ma boo may raddu, danga may raddu ci ilmu bi ma waxee, danga may raddu ci dalil bi ma wax, waaye raddu ma noonu yem foofu, déedéet. Alquranul karim li ma wax moom lay waxaat, ma ne su ko booleeg alquran ak xaatim munta nekk, déedéet. Du en tout cas sharia al islamiyya indiwu ko. Boo ni ma waaw mën naa nekk, lan mooy sa dalil mën naa nekk? Xam nga al aslu fi l ibada mooy lan? Mooy at tawaqufu wal imtinaa xatta yaquuma dalil, xatta yaquuma dalil ala iqamati al ibada. Loolu mooy al aslu fi l ibada. Mënoo indi rek sa ñaanu bopp, sa kayfiya bopp boo xam ni jógewul ci yonent bi, jógewul ci sharia islami, lu dul loo xam ni yonent bi daf koo ubbi bàyyi noonu. Al amru waasi, lu ci mel ne ñaan, mën ngaa ñaan nu mu la neexee, waaye nag ñaan goo xam ni bu mu wuteeg sharia, parce que alquranu karim boo jëlee, boo ko booleeg xaatim def ci ay chiffres, chiffres yooyu sax maa ngi dégg oustaz Babacar Ndaw, mu Babacar Ndaw fa may waxee, fi ngay waxee bokkuñ, jege yowuñ sax ñoom ñaar. Waaw, sëñ Babacar Ndaw ni muy waxee, fa muy waxee ak man fa may waxee bokkul. Sëñ Babacar, la ma waxoon ma waxaat ko nga dégg, parce que da nga ne chiffre kenn mënu koo génne ci xaw ma lan, lépp dañ koy def chiffre. Yaa ngi wax ci science, fa ma waxe du foofu sax, waxewu ma foofu. Ku ne xam ne chiffre adat kay am na ci l'islam, adat am na ci l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, juróom-ñaar, Aïcha ba yonent bi feebaree daana ko jàngal juróom-ñaari fatiha, juróom-ñaari falaq, juróom-ñaari naasi, loolu koy am na. Waaye dama ni la aaya Qur'an nga jël ko déchiffrer ko, nga jaakaar ni chiffre boobu nga déchiffrer aaya bi jëriñ na dara, dootul alquran. Ma ni la loolu du dara, amul ci l'islam bi yonent bi indi fi, wallahi alazim amu fi. Buñ ma indil problème, buñ seet loo xam ne amul ci l'islam ñu bëgg ko fee indi, bëgg jagal ko, saxal ko, déedéet. Boo ni maa man de dama koy def, kooku sama yoon ñëw ci. Amaa nag nga bëgg koo saxal nag daani lu am la ci amul, déedéet, amul ci l'islam ak ko ko mënti def nag, déedéet. Alquran kenn du ko déchiffrer.
Kenn du ko def dara. Boo xaatimee indi man lii jàng naa, lii jàng naa ko ba ma koy jàng yàgg na de. Lii ba ma koy jàng yàgg na, ci année 80 yi laa ko doon jàng, jàng naa ko bu yàgg. Damaa dem ba xam lii l'islam du l'islam du dara, ma bàyyi ko, du l'islam. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewuñu ni. Léegi nag ñaan nag yow Yàlla nee na ud'uuni astajib lakum, ñaan ma. Bépp ñaan boo xam ne wuutewul ak yaa ngi sharia islamiya, wuutewul ak aqida islamiya, wuutewul ak tawxid, ñaan ko amul problème. Même bu fekkee da nga koo ñaan ci siixa boo xam ne yonent bi indiwu ko, amul problème, ndax yonent bi daf koo ubbi bàyyi. Waaye nag maalam takun shirkan, maalam takun shirkan. Léegi nag yow boo jëlee alquran nga boole ko leneen lu dul alquran, loolu lu mu tudd, nan la tudd? Associé la. Léegi nag bu fekkente ni da ngaa jël alquran comme ni ko, comme li Moussa li ni ko kii waxe, nga jël bind saafara si, nga ni paaka, nga jël paaka ba ni paaka boobu lu tax, paaka boobu lu muy faj. Xam nga bu fekkee da ngaa jël alquran nga boole koog laax, laax day faj, laax lekk la, dafay amul problème. Alquran saafara si nga def ko ci laax lekk ko, amul benn problème. Loolu bokkaale amul foofu, amul problème, amul foofu. Premièrement laax dafa baax, nga boole ko loo xam ay asab la. Waaye boo jëlee benn paaka, paaka dañ koy lekk, paaka dañ koy dugal ci kii di ko naan. Loolu laa wax. Loolu moo tax ma ni la alquran mënoo koo booleeg leneen ci wàllu pas-pas. Xam nga boo jëlee aaya alquran fatiha nga bind ko boole koog loo xam ni asab la, moo xam muy laax, moo xam ak lu mu loolu la nga ko booleel du pas-pas. Kooku lu leer naññ la, loo xam ni Yàllaa ko wàcce muy faj lu ñuy fajoo, amul benn problème. Man waxuma foofu de, waxuma foofu. Alquran mënee su ko boole xaatim, loolu moom ba addunay tukki wallahi munta ne, amul ci lislaam, amul te mus du ma sa amit nag. Léegi nag ka koy def ak ña koy def, kooku man sama yoon néew ci kooku, kum neex def ko, waaye bul ko def ni bëgg ko jagal, loolu amul. Déedéet, du lislaam de, loolu du lislaam. Te it noonu Yàlla kenn du ko ñaane noonu. Li ma fi wax ba ñu ma kuy ñëw di raddu, waaye raddu leen ci xam-xam, raddu leen ci adilla, raddu leen ci loo xam ne argument bu leer nañ amoo ko sëñ bi noppi. Man boo raddoo li ma wax teg ko ci alquran ak sunna lu leer nañ, ma gis ni lii kat adilla yu leer nañ, kon ma delluwaat ci la ma waxoon, ma jàpp ni maa jum, nit day jum. Waaye fiig loola amul, fiig loola amul, ma ni loolu ay wax, ay maanaam ay théorie du xam-xam. Nangam ah diw nee na, diw nee nangam amul, ah kay mën naa am, ku la wax mën naa am, an sa dalil. Foofu laa toll, foofu la ñuy wax. Ndaxte l'islam umma bi ummatu isnaad lañ nekk, diina ji diina isnaad la, ay cëslaay. Ndax yonent ba mu demee léegi yàgg na, ay cëslaay yu leer nañ, ummatu isnaad. Ibn Sirin wax na ko, innama al isnaadu min ad-din, lawla walaw la isnaad la qaala man shaa ma shaa. Lii laa wax, mais dégguma fi benn wax ci wax yi fi ñëw yëpp, gisuma fi benn wax bu xam-xame bu ànd ak adilla shar'iyya ànd ak ñun. Pareeguñu nag, man ak Jibril pareeguñu, incha Allah dina ñëw ci anwaau sihr, daan ci ñëw leera ko moom leer nañ. Léegi nag ku koy def it sama yoon ñëw ci, ku koy mumaarasa kooku ñun loolu ñëwuñ di xeex di ko mu, waaye dañuy ñëw leeral ni lii moom la. Loo xam ni bokkaale la, ñu lii bokkaale la, loo xam ni njabar la, ñu lii njabar la, kooku daan ci ñëw. Fi mu ci tukki laa nekk ni, maa ngi nii ci oto dem, ci oto laa nekk nii. Bu fekkente ni son bi ngelaw oto bi am na mi ngi leen déranger, ngeen jéggal ma.